Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution actualité bi, di leen souhaiter nag un très bon semaine du moins. Ñu génn ci week-end bu am solo boo xamante ni quand même amoon na journée bu spéciale bu ci amoon, muy activité boo xamante ne Pastef les Patriotes amaloon nañu ko niki tey nag mu am évolution bu baax a baax par rapport ak actualité bi fu mu toll. Mais tey dañu am mbégte ak contentement dalal fi koo xamante ni dootuñu ko présenté ci les Sénégalais, rawatina parti bi nga xamante ni moom mooy Pastef les Patriotes. Alors du ma dul xam nag ndax kii la, militant la wala sympathisant, parce que parfois gars yi dañuy gis ne sympathisant yi sax la ñuy gën a ràññee que militants yi. Defe naa loolu la. Donc Boy Dakar, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Lalla, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu képp koo xamante ni mi ngi ñuy suivre ci Sénégal 7. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf, merci.
Alors kii Boy Dakar, keroog gis nañu ngeen dem assister journée martyrs yi, muy famille victime yi. Amoon na nag lu bari xew na ci journée boobu. Mais réaction yi ñu doon gis, lan nga jàpp ne moom moo ko waral?
Waaw, réaction yi nag, xam naa am mbetteel moom moo waral réaction yooyu noonu am. Parce que man, comme keroog li ma wax, jàpp ma woon ni bis bi dañuy ñëw ba heure bi sax muy soog a am, parce que victimes yi dañoo bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a doon ñi nga xamante ni ñoom la ñuy njëkk a xalaat ci projet bi nga xamante ni moom moo egsi fii. Parce que dafa am ay nit ñoo xamante ni dañoo tuur seen deret, ñii ñàkk seen cër pour que projet bi egsi fii mu egsi. Waaye nag gàcci ngaalaama le président Ousmane Sonko mi nga xamante ni ndaw ñi mu àndaloon démb ak bërki démb, moom mosu leen a fàtte. Saa su nekk mi ngi leen di bàyyi xel, saa su nekk mi ngi xalaat di nga xamante ni mi ngi ko doon digle ak njaboot gi nga xamante ni àndoon na ko ak ñoom. Keroog nag émotion yi bari na, parce que victimes yi génn nañ, kenn ku nekk wax na li nga xamante ni tey moom la dundoon ci jamono jooju, te jàppoon na ni du ñu egsi fii, te lim doon dund moom duñ ko wax kat moo ko defoon. Looloo tax keroog réaction yi bari na, jooy yi bari na, am nañ mbetteel ci li nga xamante ni tey moom moo xew tey. Waaye nag dañuy continuer ñun di gëm ki nga xamante ni moom lañ àndaloon, dañuy continuer di gëm ki nga xamante ni moom lañ yaakaaroon, te xam ne lim ñu doon wax ñun loolu dinañ ko gis.
Mais seen réaction, su ma sukkandikoo ci ñenn ci yéen ni ñuy waxee wala seen communication fi ñu koy orienté, c'est comme si que da ngeen gis ne justice naruta am.
Non, man moom justice gëwuma ko ci 5 ans Diomaye yi.
Pourquoi?
Bi ma koy wax man sax boobu tëjaguñ ma, defoon naa fi vidéo, ma ne leen man 5 ans yi nga xamante ni le président Diomaye moom mi ngi fi, man gëwuma ne justice dina am, parce que teguwuñ ci yoon boo xamante ni dañuy wan ni ñoom justice day am. Parce que ñun dañoo jàppoon ni projet bi justice moom moo si jiitu. Ñun ñuy jàppale Sonko yépp, injustice moom moo taxoon ñun ñu adhéré wu ci projet Pastef.
Te pourtant moom bi mu toogee, premier acte bi mu njëkk a posé daf ni réforme et modernisation de la justice.
De la justice. Mais après bañ ci jógee, yenn jéego lañ ci teg? Teguñu yenn jéego, wanuñ ñu dara ni ñun li fi xewoon démb ñoom bëgg nañ ko leeral. Amuñu dara lu ñu ci wan. Kon ñun réaction boobu noonu ñuy am, loolu rek lañ mën a am. Ki nga xamante ni dañ ko jàppoon di ko torturer, di ko bundu xataal, di ko def lu nekk, moom mu ne man damay continuer lii ma gëm, dinaa xeex ba le président Diomaye Faye toog ci biir palais bi. Ñu jàpp ne le président Diomaye moom bu toogee ci palais bi loolu dina leer, le président Diomaye toog ci palais bi loolu leerul, kooku day amaat beneen méttit boo xamante ni moom mooy daanu si waat ci kawam.
Mais xam nga tey boo waxee ñu ne la temps de la justice n'est le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Est-ce que aussi loolu, et je pense que am na ci passage u pros bi muy wax, muy président Ousmane Sonko, ñëwaat na ci, nee na am na ci loo xamante ne dafa laaj ay enquêtes yu sérieuses, am na ci loo xamante ne aussi faw ñu jël les vrais coupables, parce que nag bu ñu taxawee di wax justice justice ba ñu def enquête jàpp ci ñun ci warul te jàpp aussi, loolu mën na jur injustice.
Xam nga am na ci yoo xam ne la wax, am na ci yoo xam ni il fallait que ñu def enquête, mais daf cee am yoo xamante ni preuve yi mi ngi tegu. Loolu fan la ci justice toll? Pape Abdoulaye Touré bi ñu jàppoon di ko torturer, Pape Abdoulaye Touré wax na ñi ko doon torturer ñan la. Pape Abdoulaye Touré wax na ñi koy ñooñu ki leen yónni woon kan la. Mais loolu ban acte lañ ci teg? François Mancabou mi ngi fi, Fulbert Sambou, Didier Badji.
Waaw, moom jot nañ teg loxo Jérôme Bandiaky.
Mais depuis loolu lan nga ci dégg? Jérôme mi ngi ci kaso bi tëdd, dégguñu ci dara. Chaque jour bu ñu xëyee dañ naan ñu ñi ngi ci, wala nga jékki-jékki ñu convoqué ki nga xamante ni tey moom mooy Pape Malick Ndour pour affaire Pape Abdoulaye Touré. Dañ koy woo, déglu ko, bàyyi ko mu dem pendant 2 ans. Est-ce que ñun dañuy continuer ci loolu pendant 2 ans, ñuy dégg ni woo nañ kii, woo nañ kii, woo nañ kii, mais par la suite du am dara? Am na ci yoo xam ne nangu nañ ni dañoo war a may justice temps pour que ñu def ay enquête.
Xool lii lan moo taxoon mu am, ñii kan moo leen yónni woon tax ñu def lii. Mais am na ci fee yoo xam ne jarul enquête, man boo ma ko joxoon ma leeral ko.
Yaa ngi def révélation.
Ah mais si, looloo am ay preuve la yoo xamante ni nit ñi dañ ko yor. Ñu ne doomu aadama bi moom moo taxawoon, moom moo daan recruter ay nervi, nervi yooyu noonu di def ay aveu, di envoyé ay audio, nit ñi di ko déglu. Ah, diw kat moom moo ñu doon woolu, diw moom moo ñu doon fay, diw moom moo ñu doon recevoir li nga xamante ni moom mooy siège APR.
Boo dencee 200 000 ci banque bi bëri na.
Mais diw moom ana mu tey? Justice bi mu ko woowee dañ ko déglu, te biñ ko woowee sax c'est leneen lañ ko woo, ci Prodac lañ ko woowee, déglu ko, taxal ko bracelet électronique, mu génn dem. Lan moo tere que justice teg loolu ci ay jéego?
Alors donc mu mel ni dafa am fu blocage am. Fan nga jàpp ni fa la blocage bi amee?
Man damaa jàpp ne li Macky mu mag waxoon moo fi nekk rek. Daa am ay dossiers yoo xamante ni maa si teg sama conc. Damaa jàpp ne waxu Macky mu mag moom moo continuer di am ba léegi.
Léegi yow, su ma la déggee, Macky mu mag dafa am Macky beneen.
Waaw, Macky mu mag am na, Macky mu ndaw am na.
Kenn may Macky bu ndaw?
Moom koy Macky mu ndaw de laal la. En tout cas daal Macky mu ndaw moom am na. Lépp lu Macky mu mag mënul woon a def, Macky mu ndaw dina ko defal.
Alors ci biir gis nañu ne président Ousmane Sonko am na réaction bu mu am bi ngeen di yuuxoo, biñ tuddee turu son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu gis ngeen yuuxoo ko, mu mel ni ça fait presque un bout de temps quand même am na coow bu am ci diggante le président de la République ak le premier ministre, mais ñu gis ne da ngeen jël position taxaw carrément.
Non, ñun jëluñu position. Ñun fi ñu féetee fi lañ mës a féetee. Ñun jëluñu benn position. Ñun ci Sonko lañ mës a féetee. Sonko moo ñu joxoñoon ne ñu ànd leen ak Jomaay. Comme que man Macky Sall gàllankoor na ma ba mënumaa dem, Jomaay moom mooy sama candidat, ñëw leen ngeen jàppale le président Jomaay. Bis buñ ko falee nag, li ñu bëggoon bu ci nekkee ñu ànd ceeg moom. Bu demee ba commencé wàcc yoon bi, ñu xëcc nopp bi ne ko: "Eh sama rak, kaay taxawal." La mu waxoon ak président Jomaay ba tey moom ci loolu la nekk. Ñun mosuñoo topp président Jomaay, xamuñu woon koy président Jomaay. Ñun Sonko lañ xam, Sonko la ñuy déglu, Sonko la ñuy topp. Suba bu élection ñëwaatoon mu joxoñ ñu keneen, dañuy dem ànd ak moom. Kon ñun changé wuñ bi, changé wuñ dara.
Alors kon lan moo tax attaques yi ci réseaux sociaux yi?
Parce que dañoo am déception ci moom.
Di ko 72 heures.
Parce que dañoo am déception ci moom.
Bu defee Poste ngeen dem ci poste bi.
Parce que dañoo am déception ci moom. Lalla yow gëmoo woon ni ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ ci jël ay patriotes di leen tëj kaso? Parce que lan la? Dañoo saaga. Lan moo tax ñu saaga? Dañoo génn saaga seen kilifa, ñoom ñu génn répondre ñu saaga seen kilifa. Ña saaga ñu tëj leen weer. Am na ci koo xamante ni sax tëjuñu ko. Ki fayu moom ñu jël ko, kii ñu tëj ko weer, kii ñu tëj ko 2 weer. Loolu lan lay wane? Kane mooy yéen ñi nga xamante ni yéen a topp ci ginnaaw Ousmane Sonko di ànd ak moom di ko dooleel, dinaa tëj seeni gémmiñ ba kenn dootul ñemee génn di wax. Mais loolu du am.
Da nga jàpp ni loolu moo waraloon seen arrestation?
Gaa man wax dëgg Yàlla loolu laa gis moom. Wax dëgg Yàlla man gisuma leneen, loolu laa gis. Man bañuma ku ma tëj, mais boo nee man damaa saaga tax nga tëj ma, ka saaga ba ma génn fayu, lan moo tax tëjoo ko? Wala lan moo tax nga tëj ko weer, man nga tëj ma 2 weer? Ci lan ko teg? Ci lu la neex rek nga ko teg. Te même tribunal ba rek loolu dafa feeñ. Procureur bi ma laajee lan la ma wax, li nga wax, est-ce que bu doon sa baay la di nga ko wax? Pourtant que jigéen ko toogoon la mu wax xaajaat bi waxuma ko, est-ce que laaj na ko loolu? Laaju ko. Mais man la ko laaj.
Yow procureur la laaj?
Loolu la ma laaj kay. Bu doon sa Est-ce que bu doon sa baay la di nga ko wax?
Mu ne la?
Te ku jigéen ko toogoon foofu, man ak moom ñu bokk jour procès, la mu wax Ousmane Sonko man waxuma ko, te pourtant waxu ko loolu.
Nga tontu ko lan?
Non, mu xam nga procureur yi buñ taxawee fi nga xamante ni moom mooy tribunal foofu, yow amoo droit nga wax. Parce que boo waxee ñu jaay la doole, tëj la ci kaso bi te du mujj fenn. Parce que tey boo demee ci kaso bi am na ñoo xam ne tontu procureur moo tax ñu dolli leen benn weer. Waaw, man Yàllaa ma dimbali sax avant may xam loolu damaa dem tëdd ba pare.
Loolu Loolu dinaa ci ñëwaat, Boy Dakar. Loolu li nga wax am na solo, dinaa ci ñëwaat léegi léegi parce que bëgg nañ xam aussi sa situation carcérale ba ci libération bi naka nga ko dundee. Mais mënuñu ñàkk ba ñu waxtaanee comme li ma la wax, parce que journée boobu li ci xew dafa bari. Mais dafa am kàddu yoo xam ne dañu gis ne doon na jóg ci réseaux sociaux yi wala ci ñenn ñi. Mais gis naa ni clos président Ousmane Sonko clos na débat bi, parce que nee na élection bu am Sénégal bu ci bokkul moom la neex.
Non, man moom loolu laa mus a gëm. Man li ma mus a gëm mooy 2029 Ousmane Sonko bu bokkul moom la neex, mais amul kenn ku mën a tere Ousmane Sonko mu bokk ci élection 2029, amul.
Ah, kon ñi wax yenn ci opposition bi di wax ne du bokk, du bokk.
Waaw, parce que opposition bi ñoom seen rôle la ñuy def. Ñoom li ñuy wax loolu la ñu war a wax, parce que ñi ngi jéem a xool ñoom nan la ñuy décourager loo ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko, Gëmloo nañu carrément 2029 Ousmane Sonko du bokk, ñëw leen ngeen rangé wu ci ginnaaw Macky mu ndaw, 2029 ngeen jàppale ko mu am deuxième mandat.
Waaye yow, kan ngay wax Macky mu ndaw? Ok, allez-y, baal ma de. Allez-y, waaw. Nga ne léegi.
Loolu lañ ñuy gëmloo rek que ni 2029 Ousmane Sonko mënul bokk, ñëw leen ngeen rangé wu ci ginnaaw Macky mu ndaw, ñu jàppale ko 2029 mu am deuxième mandat, su boobaa ñu jéem a régler Ousmane Sonko.
Mais moom moom Non, attends, ci cadre mandat boobu moom lim ci tontu xanaa déggu leen ko.
Kan lu mu ci tontu?
Moom son excellence. Nee na moom xamagul luy jëm, xamagul luy xew d'ici 2029.
Kañ la ko waxoon? Loolu moo waral ne nag ñun li ñuy xalaat moom ci loolu la nekk. Parce que man damaa jàpp ne bu fekkoon Macky mu ndaw ma ñu xamoon ba léegi moom moo fi nekk, lam doon wax bañ taxawee ci mitinu Kër Massar bi ba tey loolu lay continuer.
Lan la wax?
Kani yow yaay suñu candidat, yow yaay suñu président, yow la ñuy fal 2024. 2024 ñu empêché ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko pour mu bokk. Ousmane Sonko joxoñ la pour yow nga doon candidat, ñoom ñu fal la. Kon yow waroo xalaat deuxième mandat, da ngaa war a xalaat 2029 bu ñëwee nga jug sees bi nga toog jox Ousmane Sonko mu
Mais moom nee na siège bi bu mu ko yër na ko ni jàkk xool.
Loolu bu njëkk la ko waxoon. Li nga mujjee wax nii.
Te moom nee na Dina def le tout ba mu accéder au pouvoir, loolu président moo ko.
Kañ la ko waxoon? Loolu ci sortie yu njëkk ya la ko waxoon. Mais ci diggante bi bul fàtte ni ñoom Binta mécanicien jaar nañ fa ba tourné xel mi. Ñoom Binta mécanicien jaar nañ fa gëmloo ni ko Sénégal amul président bu fi musa am benn mandat.
Mais kenn mooy Binta mécanicien?
Binta mécanicien, internet yi xam nañ ko, ñoom dinañ la ko wax.
Ok, allez-y, nga ne ci diggante bi.
Ci diggante bi ñoom Binta mécanicien ak ñoom beneen waaja, xaw ma nu mu tuddati, ka doon wax Jomaay as asay Jomaay, gëmloo nañ ni le président Jomaay 2029 da ngaa war a doon candidat.
Ngeen ne asay?
Moo waxoon ne asay Jomaay, Jomaay as.
Est-ce que bëggul woon wax comme ni ngeen koy defee, Sonkoy Jomaay, Jomaay may Sonko?
Boobu nga war a xam ne trahison am na.
Ah, Sonko daa nekkatul Jomaay.
Non, Sonko moom doonatul Jomaay. Parce que Sonko bu doonoon Jomaay, Sonko du taxaw le 8 def déclaration, ñu xëy suba Macky mu ndaw dindi la Sonko wax yëpp, faxas ko teg fa ay yëfam.
Sonko mooy kan?
Kon Sonko nekkatul Jomaay, Sonko mooy Sonko.
Léegi Jomaay mooy kan?
Xaw ma mooy kan de, wax dëgg yàlla moom xaw ma ko moom. Sonko daal xam nañ ne moom Sonko mooy Sonko. Ah, mais ki ci des moom xamuñu mooy kan.
D'accord. Alors gis nañ aussi coalition Diomaye président, jamono ji ñu ngi ci massification bu metti. Donc mu mel ni ñoom tamit ñu ngi gën a yaatal li nga xamante ne moom mooy seen coalition bi.
Coalition Diomaye président moom, balaa ñoo xam ne amul njariñ, local ñëw. Su boobaa dinañ xam ne seen coalition boobu posé wul dara, parce que pouvoir yi fi nekk yépp Pastef moom moo ko jox président bi, président de la République, mais nekkul coalition. Coalition boobu xoola ay maire yu tar rek, ay paa yu raté nga fa gis, ñoo xamante ni seeni intérêt personnel moom moo leen soxal. Amul kenn koo xamante ni tey yaa ngi fa intérêt Sénégal tax laa jóg. Parce que le président Diomaye bu nekkuloon président de la République, wallaahi bu wootee coalition kenn du ko wuyu, kenn du ko faale. Tey nag lim nekk président, ñu xam ne moom moo yor décret bi, képp ku mu bëgg a fal fal la, képp ku mu bëgg a folle folle la, moo tax ñu daw rangé wu ci ginnaaw naan dañuy massifier coalition Diomaye. Binta mécanicien moo fa nekk seen dëkk sax élection mënu kaa gagné, moom mooy massifier bureau de vote ya muy voté sax dañ ko fay gagné. Kooku lan la mën a jariñ coalition Diomaye président?
Mais lii moo tax kon parfois pros naan leen am di leen am mesure tuuti, parce que démb keroog gis naa Grand Théâtre mu wax leen ko, mu ne yéen indien yi daal di fas kanamam.
Pro xam nañ njaboot gi, moom xam na ni ñëpp la njaboote. Njaboot gi moom ñëpp a ngi ci biir. Su waxee li mu wax, xam nañ ñan la ñuy waxal, parce que ñun ñëpp la adopté, ñëpp a ngi ci biir.
Mais pourquoi déception boobu ngeen di wax ni di ngeen ko am ci moom?
Waaw, parce que li xew nii amul dara luñ ci yaakaaroon, parce que ñun jàppoon nañ.
Te Pourtant bu yéen da ngeen di fàtte ni le président il reste toujours membre Pastef.
Mais ci ban programme mu Pastef wala ban journée boo xamante ni Pastef mi ngi koy def moom gis nga ko fa? Te kañ nga ko mus a dégg moom mu toog jàkkaarloog Sénégalais yi wax bu tudd Pastef? Man de musuma kaa gis du tudd Pastef. Nitu Pastef ya fa nekk, képp ku génn wane sa position, jàppal ne dañuy damm say tànk, ci suuf nga jëm. Kon kooku dafa bëgg a néewal doole Pastef ba pare dooleel li nga xamante ni moom mooy coalition. Looloo am de.
D'accord. Alors su ma la déggee tey, gis nañ benn polémique bu dox ci sortie bi chef cabinet am def. Mu mel ni dafa amoon ay lënt-lënt yu amoon si seen bopp te leerul woon.
Wala.
Non, loolu mooy wane ni maanaam trahison bi nga gëmul. Moom kook li mu wax rek.
Mais est-ce que mën nañ wax moo trahison pour l'instant?
Mais si.
Pourquoi?
Parce que ki nga xamante ni moom moo nekk ci cabinet président bi, su mënee génn ne est-ce que li xewoon 2024 dina xewaat, mu ne moom gëmul ni loolu mën naa xewaat. Parce que lan moo tax gëmu ko? Parce que déguerpissement yi am na, parce que étudiants yi ñu ngi grève, parce que dëkk bi métti na, askan bi ñëpp a ngi jàmbat. Mais kan mooy président de la République? Sonko nekkul président de la République. Sonko simple premier ministre du Sénégal la, mënul régler benn situation. Kon ñooñu, étudiants yooyu di manifester wu wala marchand ambulant yooyu nga xam ne déguerpissement mi ngi am ci ñoom, Diomaye, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom la neex, moom moo joxe moom ay ndigal pour ñoom ñu def li nga xamante ni tey moom mooy déguerpissement. Mais Sonko joxewul ndigal. Léegi yow nga bëggal jël ñooñu di ko dóor ci kaw Sonko pour que askan bi mere Sonko, nga xam ne 2029 sa moom day dem ci Sonko ne ko: "Ah, sa waay kat, yaa ngi gis sénégalais yi mere nañ la, ñëwal nga jàppale ma, man ma am deuxième mandat." Ñu jéem a xool mandat boobu nan lañ koy réglé waatee ba nga jubóog sénégalais yi pour que 2037 xaw ma yow nga mën a doon candidat pour ñu fal. Loolu ñoom ñoo ñu ko wan, ñoom ñoo ñu ko wan de. Parce que li muy wax ne ci président bi la nekk, président bi moom moo war a régler jafe-jafe askan bi. Man li ma gëm wat amul sax, li ma gëm li mën a nekk mooy Sénégal bu neexee, président Diomaye moo ko neexal. Sénégal bu naqaree, président Diomaye moo ko naqaree, parce que moom lañ fal pour que moom mu régler situation sénégalais yi. Mais Sonko mënul régler situation sénégalais yi parce que nekkul président. Te loolu ñuy xalaat nag, bu yeboo ñu génn ci, kenn du mere Sonko, parce que ku génn manipuler wala ku génn diaboliser, dinañ génn démentir la, xamal leen ne carrément kii li mu wax amul, ak fépp foo mënti ne nag.
D'accord, Boy Dakar. Alors xaw ma nag fa laa lay catégoriser, yow ci groupe indien yi nga bokk.
Waaw, man ci indien yi gën a soxor.
D'accord, parce que gis naa père Alioune Tine nee na ngeen bàyyi seen 72 heures yi.
Père Alioune Tine moom, ñooñu dañoo bokk ci ñi tardel réew mi.
Ah.
Ñoom li ne war a nekk seen rôle mooy di
Mais est-ce que aussi nit ñi war nañ mën a wax seen xalaat quand même? Parce que père Alioune Tine nee na même ku dem ba wax xalaat, booy wax sax foog nga calculer ni mën nañ la 72
Lan la ñuy wax bañ leen ni 72 heures? Mais réew mi, boo bañee ku la tontu, da ngay bañ a wax. Boo waxee ñu tontu la. Père Alioune Tine moom, ni mu amee droit génn wax ay xalaatam ci réew mi, wala ni mu amee droit génn wax ay xalaatam ci Ousmane Sonko, ñun noonu lañ amee droit ñun tamit génn ay xalaatam, ñu am ci xalaat. Bu mu ñu ko bañal, na démocratie rek, na fexe ba moom li muy wax Sonko wala lim ñuy wax, buñ ko delloo na ko neex. Terewuñ ko moom mu wax moom li mu bëgg a wax, mais moom tamit du ñu tere ñu wax ñun liñ bëgg a wax.
Alors ñu avancer un peu ci beneen point, parce que gis nañu ne coowal xaalis bi dafa mel ni nag léegi leer na, muy coowal 5 milliards yeeg yooyu.
5 milliards, waaw, yooyu moom wax dëgg Yàlla mooy mun a jëy defal def na ci leeral yu am solo. Man keroog am na réaction boo xamante ni patriote yi am nañ ko ci moom, man d'accorduma ci, parce que nit balaa nga kaa critiquer day fekk nga xam lan moo tax yow nga war kaa mën a critiquer. Parce que dégg nañ coowul 5 milliards rek, ñu jàpp ni ministère bi jot nañ li nga xamante ni moom mooy 5 milliards yi, Maimouna Dièye moom moo ko jël def ci lu def ko def ci lu ko neex, te loolu amul. Parce que man wax dëgg Yàlla dama bokk si ñi nga xamante ni des fois dama ko doon assister ay malade. Man dama cee bokk, xam appartement bi mu leen jëlal, xam lan lañ doon daj ngir boo yi nga xamante ni ñoom ñoo am ay blessure ci, ñoo amoon blessure ci manifestation yi. Même bu fekkee nag wokkatu dajul fépp. Waaw, wokkatu dajul fépp, mais man xam naa li nga xamante ni moom la si doon daj. Am na ay boo yoo xamante ni tamit ñi ngi woon ci biir, des fois dañuy faju ba wér sax bañ a ñibbi, wala nga gis koo xamante ni faju na ba wér, mais da ngay wax mu ne la noo wéruma, il fallait que nee nañ il fallait que ma dem Europe faju ji, xam nga nañ ma daggal bee wala nañ ma jox xaalis. Yooyu noonu yëpp am na ci biir, man ma xam ko, man ma dund ko man ak ñoom. Parce que yàgg naa leen yóbbu suma, di leen jël di leen yóbbu fu nekk pour que ñuy def ay analyse. Kon Maimouna Dièye moom li mu war a def def na ko. Matalewul nag, wax na lan moo tax matalewul, mooy 5 milliards yi nga xamante ni moom lañ ko voté loon pour que moom mu jël ko.
Parce que coow loolu lu tax ma ñëwaat ci Boy Dakar, dañ ci doon tudd ay nit. Ay liste bi ñii encaissé nañ, ñële am nañ, ñii jëluñu, mu jur fi coow bu rëy. Bañ ci doon tudd l'honorable député Maman Amy Dia.
Maman Amy Dia.
Ay ñoom Diop Taïf, juróon na fi, yëngaloon na parti Pastef à l'époque.
Waaw, xam nga yooyu moom des fois day am nit ñoo xamante ñoom ñooy nekk ci suuf di manigancé, di citer ay nit. Parce que tey Maman Amy Dia nekkul ci ministère bi, Diop Taïf nekkul ci ministère bi. Dafa am ñoo xamante nii nag dañuy am ak nit problème personnel. Bu coow amee, ñoom dañuy jug pour acharner wu ci kaw kooku. Mais man loolu ñuy wax, damaa jàpp ni loolu amul. Waaw.
D'accord. Alors ci information bu ñu jot tey, bokk na ci convocation boo xam ne dafa jëm ci Bougar, te ñu ne l'actuel maire mooy Abass Fall. Moom moo ko porté plainte. D'ailleurs sax Bougar wax na ne dina porté waat plainte Abass.
Dina porté waat plainte Abbas. Waaw, na dem porté waat, parce que réew mi looloo fi war a am.
Képp koo xamante ni da nga yor ndomba tànk ci réew mi, ku jug waxaloo lu dul dëgg, na nga koy jël yóbbu ko ci yoon. Buñ demee ci yoon, moom dina leeral dina lim la wax fan la ko teg. Réew noonu la war a doxee, parce que tey ñoom ñooñu, ñun ku ci génn wax ci nit loo xamante ni jàpp na ne li nga wax ci moom du dëgg, mais day dem plainte la. Kon Abass Fall am na droit, Bogar génn wax loo xamante ni du dëgg, Abass Fall dem fa yoon doonee benn, mu plainte ko. Moom bu ñëwee mu jàkkaarloog moom, mu leeral. Léegi nag moom day def contre plainte, dem contre plainte ki nga xamante ni moom mooy Abass Fall. Na dem, su demee moom tamit lu ko yoon may mu jël, parce que yoon moo ñëwee àtte.
Parce que ñu bëri ñu ngi doon wax ne gisoon nañ ni surtout yéen patriotes yi, yéen a ngi doon wax surtout kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci meeting bi. Mais xam nga loolu, bu dee da ngeen di réclamer kàddu yu mu yëkkati te yéen aussi doxoo leen ci benn jéego pour wane ne li muy wax amul, est-ce que loolu tamit dina sotti?
Waaw, mais moom mun na ko leeral, jarul ñun ñu koy wan. Xam nga moom moo taxaw mu wax ay waxam. Waxam jooju mu wax, bis buñ ko yóbboo ci yoon, moom bu ñëwee na leeral rek, parce que ñun duñ jàkkaarloog moom naan ko li nga wax amul, lii moo am wala lee moo am. Duñ ko ci wax dara, parce que ñun xam nañ li nga xamante ni tey moom moo fa xew. Ñun xam nañ li nga xamante ni tey moom moo fa dajale nit ñi, moom moo leen fa indi. Moom nag bu fekkee dafa génn wax ay xalaat yu boppam, war nañ kaa mën a topp yóbbu ko ci yoon, bu ñu demee mu leeral ko.
D'accord. Alors Boy Dakar, yow mii def nga prison, ban prison nga nekkoon?
Waaw, man maa ngi woon Cap Manuel.
Cap Manuel, ban chambre?
Maa ngi woon chambre 14.
Chambre 14, nga def fa 2 mois. Naka nga dundee sa situation carcérale?
Waaw, sant Yàlla, métti woon na, mais nag li ñuy wax rek, lu métti góor lay dal. Te li nga xamante ni moom moo ñu dal tamit, suñu leader waxoon nañu ko, nee nañu woon projet bi nga xamante ni yéen a ngi koy xeex, ñett yi mën na leen ci benn da leen ciy dal: da ngeen ciy tëdd kaso, wala da ngeen ciy ñàkk liggéey seen liggéey, wala ngeen ñàkk ci seen bakkan. Kon ñun bu Yàlla defee kaso dal ci suñu kaw, dañuy sant Yàlla bu baax, parce que am na ñuñ ci àndaloon démb ak barki démb, te tey jii mënatuñ leen a gis, mënatuñ leen dégg, ndax ñoom dañoo ñàkk seen bakkan. Waaw, suñu 2 weer nag, wax dëgg Yàlla, tëdd nañ ko ci dignement, tëdd nañ ko ci dignité, tëdd nañ ko tamit ci ngor ba mu jeex. Yàlla suñu Borom def ñu génnaat ci jàmm.
Alors ñu bëri bu ñu duggee prison, bu ñu génnee dañuy ñëwaat ci nekkin bi ak condition yi. Yow, est-ce que jot nga dund loolu, par exemple problème paquetage bi, chambre yi ni muy surpeuplé? Est-ce que jot nga vécu expérience?
Waaw, non, loolu moom képp ku dugg kaso di nga ko dund. Waaw, te maa ngi ciy lancé waale message madame Yacine Fall, di ko wax na bàyyi xel prison yi, te prisonniers yi tamit am nañ yaakaar ci moom, parce que jour bi muy ñëw Rëbës, ñun fa la ñu fekk chambre 51. Jour bi muy ñëw di def visite, fa la ñu fekk. Bi mu ñëwee, dugg na ci néeg yi, waxtaan nag ñi nga xamante ni ñoom. Waaw, dugg na ba si suñu biir chambre, chambre 51. Te chambre yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a métti ci Rëbës tamit dugg na fa. Dugg na chambre 1, dugg na chambre 10. Waaw, te ñaari chambre yooyu sax, dégg naa ndeysaan bi mu fa duggee, li mu doon wax sax mënu ko eggale ndax ay jooy, ndax nekkin bi nga xamante ni nit ñi nekkee nañ ko foofu, parce que kaso yi dafa fees. Kaso yépp a fees, amul benn kaso boo xamante ni tey boo demee di nga fa am place. Détenu yi ñu ngi fay dund ay conditions yu métti, yu méttee méttee métti, yoo xamante ni yow mënoo ko expliquer. Parce que li may wax gars yi, nee naa leen kaso kenn mënu ko expliquer. Expérience bi fa nekk da nga koy dund pour nga xam ko, mais mënoo génn ba wax sax li nga xamante ni moom moo nekk ci biir kaso yi. Parce que tey fu war a def 400 personnes, nga def fa 800 personnes wala 900 personnes, ñuy dund paquetage bu métti. Man sama premier jour Cap Manuel, bi ma duggee tëdduma. Parce que waaw, damaa toog ba bët set, parce que boobu xamuñu ma. Dugg naa, dañuy jàpp ni ñun ay détenu lañ, ay détenu lañ, kenn xamuñu. Bi ñu ñëwee, dafa am ci néeg bi foo xamante ni foofu seeraas lañ koy wax. Bi ma ñëwee, ñu dugal ma Oui.
seeraas.
Après sax laa ñu daaru tuddee na ko Daaru Salaam, nee na leen fii du seeraas, Daaru Salaam la.
Seeraas.
Mais seeraas lañ koy wax, parce que foofu paquetage bu métti moo fa am. Boo tëddee doo yëngatu, tëddaay bi xat, surtout jamonoy tàngoor bi nga xam ne da ngay ñaq ba sa yëre yi ngay sol day tooy xep. Matelas yi bu ñu yeewoo dañ koy jël génn ko ci biti weer ko pour matelas yi wow, ndax day tooy ak ñaq. Tëddin bi métti ba pare, nit ñi nekk fa atte wuñ leen, correctionnel yi. Ngay gis ñoo xamante ni tey dañ leen di jël di leen tëj ci kaso bi, te da yow da ngay xam ne lii bu fekkoon yow yaay juge bi, yow kii doo ko tëj. Parce que man am na benn ñag bu ma fa nekkaloon, sens interdit la burle, ñu tëj ko ci 3 mois. Kooku jarul tëj. Ki nga xamante ne dafa burle sens interdit, alamaan ko la nga koy alamaan, nga jël ko nga dugalaat ko ci keesu état. Madame Yacine Fall nag, ñu ngi koy wax ne ko yaakaar bi jeel maa ni am ci moom, na fexe ba yaakaar bi bu mu tas, parce que jeel maa ni noonu ñoom nee nañ mosuñoo gis ministre de la justice boo xam dañ lay fal nga ñëw di wër kaso yi ba pare nag di dem di dugg ci biir chambre yi. Ñoom nee nañ musuñ kaa gis. Ba keroog bi mu génnee taxaw ci buntu Rëbës def déclaration, kaso bi da doon yëngu, ñëpp a doon tàccu.
Fa la ma fekk, parce que man demoon naa couvrir ko. Mais nag ñun amuñu woon accès.
Non, yéen du ngeen dugg si bunt bi ngeen yem, parce que moom sax avant muy dugg, directeur bi dina ñëw raxas ci biir.
benn Protocole kay.
Ay, day am protocole, directeur bi day ñëw, parce que avant muy ñëw jël nañ employé yi ñu bale foofu ba mu set wicc, amul cour, parce que jour woo sax xaw ñun xaw nañu ameel àq, parce que jelmaan cour la am. Jelmaan Cour ab day première cour dañuy génn 9h, da ngay génn 9h ba 11h, deuxième cour bi génn 11h ba midi.
Cour ban heure lay am?
Chaque jour di nga tëju daanaka 21 heures de temps ngay tëju ci biir néeg yi. Parce que bu dee Cap Manuel sax, man damaa jàpp ni foofu mënoon na doon kaso boo xam ne chaque jour day am cour continue, parce que Cap Manuel rëyul. Mais bu dee Rebeuss, mën nañ comprendre foofu àdduna la, foofu cour continue mënu fa am. Waaw, mais Cap Manuel, man maa ngi lance directeur bi fa nekk, man maa ngi koy ñaan nay defal jelmaan yi ñuy am chaque jour cour continue, parce que tëju bi dafa métti. Waaw, tëju bi dafa métti quoi. Chaque jour da ngay toog benn place.
Ngay toog benn place rek.
Man bi ma génnee ba léegi damaa feebar.
Oh.
Parce que boo xasee ba tëdd tàllal say tànk, dootoo ko bank. Boo xasee ba toog bank say tànk, dootoo ko tàllal.
Ba suba.
Ba suba. Boo tëddee doo banku, da ngay tàllal say tànk ba bët set, ndax tëddaay bu xat. Kon nag nañ bàyyi prison yi, nañ bàyyi prison yi xel. Waaw, nañ leen bàyyi xel. Jelmaa ni ñoom nee nañ élection présidentielle 2024 yi, ñoom dañ daan woote seen kër. Da ngay laaj sa jabar wala sa yaay kan nga bëgg a votel, mu ne la man diw laay votel, nga ne ko non, votelal Jomaay, parce que dañoo amoon yaakaar ci ñoom. Jàppoon na ni bis buñ ñëwee justice bi dina changer, jàppoon na ni bis buñ ñëwee yenn mandat de dépôt yu yomb yi dinañ ko changer. Mais gis nañ ni nag depuis le président Diomaye egg ci pouvoir bi ba léegi, dara changé wul ci justice bi, dara changé wul ci li nga xamante ni moom moo doon xew ci prison yi. Waaw, prison yi métti na. Waaw, ña fa nekk ay gor lañ, ay jàmbaar lañ, ay bañkat lañ. Maa ngi nuyu nag waa Rëbës, waa Sambour 51, Sambour 52, 24. Waaw, foofu def naa fa une semaine, mais kaso bi ma gën a maîtriser mooy Cap Manuel, parce que foofu def naa fa un mois 22 jours.
Mais bi nga demee foofu, affaire bi xaw na tane?
Fanti?
Cap Manuel.
Waaw, après tane na, parce que première 20 jours yi moom seeraas la ñu fanaan, man ak làmmiñu daaru yëpp.
Ah, yaa leen bokkoon cellule?
Waaw, ñoo bokkoon nekk, man ak moom. Bi ñuy rentré Rebeuss, bokkuñu nekk, parce que boobu dañ ko dugal 51, man ñu dugal ma 52. Mais ci diggante bi nag xaw ma kan moo ñëw miitalu ma gars yi, yóbbu ma 24. Bi ñu ma yóbboo 24, après man tamit si laa lijjanti ba ñu wooteel ma sërif.
Amul ñeneen ñoo leen fa doon gisanteel, ñoo xam ne peut-être jàpp nañ leen?
Non, bari nañ fa, bari nañ fa, parce que ñun bi ñuy dem mandat dépôt rek, ñun ak sëñ Bada, bi ñu ak sëñ Bada ñoo ànd ak grand.
Sëñ Bada menn?
Waaw, sëñ Bada Kéemaan, ñun ak moom ñoo ànd ak beneen grand bi, waaye mooy ki ñu doon wax naan Saint Michel moom moo ko pelente, xaw ma nan Jóob.
Kii.
Waaye fàtte turam, Maawa.
Maawa.
Waaw, grand ma Pape Maawa, ñoo bokkandoo woon ñoo bokkandoo woon mandat dépôt, ñoo duggandoo Rëbës.
Ah, yéen bokkoon cellule.
En plus boo fa demee di nga gis ay nit ñoo xamante ni yow ak ñoom yéen a bokk koñ, wala di nga fa gis ay nit ñoo xamante ni dañ naan leen ñii dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di wax, ñoom tamit ñuy indi seen doléance di ñëw si yow.
Di la ko wax pour boo génnee quoi.
nga jàllale leen Waaw, parce que métti na tëdd 4 ans wala tëdd 5 ans, tëdd 6 ans te mosoo taxaw ci kanamu juge bi.
Juge.
Da ngay gis koo xam day tëdd 5 ans, dem taxaw ci kanamu juge bi, mu ne ko defoo dara, demal ñibbi. Pendant 5 ans moom mu tëdd ko ci kaso bi, te pourtant ndakate deful dara. Mu ñëw.
Jotoo fa gisanteeg ñoom Farba ak ñoom Tayru?
Waaw, Tayru kooku moom dinaa ñëw ci moom, parce que Tayru moom mi ngi Cap Manuel. Waaw, moom.
Mais Farba moom jotoo leen gisante?
Non, Farba gisuñu ko. Lat Diop lañ fa gis ak sëriñu Amadou Ba bi.
Sëriñu Amadou Ba ban?
Sëriñu yaakaar na, non, sëriñu kii bi mooy kii Amadou Sall dugaloon ci Mbàkke Mbàkke bi. Waaw, kooku ñu ngi ko fa doon gis.
Ndeysaan.
Waaw, ak kii tamit boobu Abdou Nguer, Badara Gadiaga.
Abdou Nguer yaa leen bokkoon chambre?
Non, bokkuñu woon chambre, mais benn jour bi ñuy dem procès, ñun ak moom ñoo ànd, parce que moom tamit jour daf fekkoon mu waroon taxaw. Su ma juumul le 8 le 8 le 8 no le 8 octobre bi la woon.
Ak Badara.
Waaw, boobu ñun ñoo ànd dem
Mais boo leen gisantee, naka ngeen di, naka lay doxee foofu, demee foofu?
Waaw, non, foofu moom amul li xew ci biti xewul foofu. Foofu bu ngeen gisee da ngeen di jaama sante, kaf, reetaan, après kenn ku nekk Oui, mais amul wax leneen quoi, parce que kaso moom bu ngeen fa xasee bu dugg, yéen a bokk nday, yéen a bokk baay.
Ku nekk dem.
Foofu affaire adversaire politique amatu fa, da ngeen koy jël ngeen tegee ko nele, parce que da ngeen nekk ci ay jafe-jafe. Waaw, foofu noonu lañ doon dundee.
Mais expérience bi quand même nekk na expérience bu doy waar.
Waaw, boo fa duggee, wax dëgg Yàlla, di nga fa jëlee xam-xam, parce que kaso xam-xam rek la am. Nekkul bërëb bu ñuy liggéeyee di ut xaalis, mais dafa doon bërëb boo xamante ni da nga fay jàngee, sa expérience dina gën a ubbeeku, di nga gën a xam àdduna. Parce que man dama doon toog ak chaque jour booyee di leen ko wax naan leen fii da ngeen fi ñëw pour ut sa xam-xam. Lu nattu bi diis diis, nañ ko oyofal te xam ne yàgg-yàgg dañ fiy génne, mais bis bu ñu fi génnee, jéego yi nga xamante ni ñu ngi ko doon doxee, jéego yooyu nañ ko changé. Parce que bi ñuy nekk ci biti ñu ngi doon doxee noo xamante ni Justice mënoon na dal ci suñu kaw, te boobu justice dalul suñu kaw. Kon tey bu ñu defee benn njuumte bu ndaw, ñu indi ñu fi, dañ ñu fee indi pour ñun ñu jàng. Waaw.
Te à l'époque gisoon nañu ne président Ousmane Sonko artu woon na leen.
Waaw, pro moom ci artu ñu lañ dëkk, waaye nag wax dëgg Yàlla daa mënul si ñun dara.
Mënul si yéen dara.
Waaw, xam nga jiire sa njaboot ba pare, te njaboot gi nga jiire mënoo si ñoom dara. Pro looloo ko dal, natoo ko dal rek. Waaw, moom day comprendre njaboot gi te xam ne njaboot gi ak cofeel doo nga tax ñuy doxee ni ñuy doxee, ak cofeel doo nga tax ñuy wax li ñuy wax, parce que nit ku mel ni moom lañ musta gis ci Sénégal, moo tax mu jaral ñu loo xamante ni nit musuñu kaa jaral. Loolu moo ko waral.
En tout cas amoon naa un réel plaisir dalal la. Xam naa ni waxtaan bi neex na, mais faw ñu dog ko peut-être ba beneen yoon. Lan mooy message bi?
Waaw, message bi may jàllale, maa ngi koy jàllale sama mbokku patriote yi, di leen wax ñu gën a takku. Waaw, nañu gën a takku, ñu gën a doon benn, xool li nga xamante ni tey moom moo nekk si suñu kanam, muy vision 2050 bi. Nañ xam ne vision 2050 bi nekkul vision wu Macky mu ndaw, mais vision wu Sonko la. Sonko moom moo ñu jaay vision boobu, kon nañ gëm vision boobu, nañ ko doxal te ñu xam ne incha Allahu rabbi dinañ ci.
Yéen opposition bi nee nañ projet amatul parce que dëkk bi dafa dëgër, dara doxul.
Waaw, mais loolu Macky mu ndaw lañ koy wax, moom mooy président de la République, te ñoom ñooy gëmloo Macky mu ndaw ne ko yow yaay président de la République, jëlal say responsabilité, sa siège bi nga toog mate ko. Kon kay nañ dem wax ko ñun, buñ ñu ko wax.
Waa léegi lu tax?
Ñoom nañ dem wax ko laal la, ñun duñ ñu ko wax de.
Non, mais sans problème mooy lu tax ngeen koy woowee Macky bu ndaw?
Ah, parce que dafa jaaxu ne lépp mu Macky mu mag mënul woon rek, Macky mu ndaw a koy def. Ci yoon boobu lañ aw.
Non, mais da nga même def nga métaphore, Boy Dakar. Boy Dakar, def nga métaphore de.
Loolu laa jàpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sànq yaa ngi may wax sànq.
Page bi, bàyyi leen page bi. Gisaat naa tey ngeen demaat ci page bi.
Waaw, booy daal en tout cas nañ fa dem wax, xamal ne ko ni carrément gor du wor te gor du jàpp di bàyyi. Dañ ko wax ba mu déggu, parce que Sonko li mu daj ngir moom mu egsi fu mu egsi, jàppoon nañ ni bu fa egsee lii ñuy wax nii sax duñ ko wax, leneen la ñuy wax, parce que ñu bëri tegoon nañ seeni arme bi élection yi passé, parce que jàppoon nañ ni lu Sonko bëgg la Diomaye di def. Mais tey ñëpp jugaat nañ, jëlaat nañ arme yi, xam ne xeex bi jeexagul, day soog a tàmbali. Parce que genre binte mécanicien yi nga xam ne ñoom ñoo jege Macky mu ndaw di ko gëm loolu nekkul, il fallait que ñun ñu jéem ba tàqale ko ak ñooñu. Fekk tàqale wuñ ko ak ñooñu, liñ bëgg ci moom du am, te duñ ko bàyyi nag, parce que moom li mu yor moomu ko, ñun ñoo ko.
Ah.
Déedéet.
Léegi loo leen fas yéene
Macky mu ndaw, xeex ak moom ba mu tegu ci yoon bi ñu bëggoon mu tegu ci, wala ñu xeex ak moom ba jëlee ko fa rek teg fa ki ñu fa bëgg a teg. Mais moom duñ ko fa bàyyi, suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Pouvoir bi suñu alal la, ñoo sacrifier suñu deret, ñoo sacrifier suñu temps, ñoo sacrifier suñu lépp pour que moom mu egsi fi mu egsi. Kon duñ ko mus a bàyyi.
D'accord.
Maa ngi sant bu baax, maa ngi sant bu baax sama grand Tahirou Sarr.
Waaw.
Moom mi ngi Cap Manuel, moom tamit mu doon nit ku baax, doon nit ku oyof. Comme ni ma ko waxee keroog bi may waaj a génn, woo na ma, waxtaan ak man, yedd ma. Ba pare dénk ma ay kàddu yu bëri. May lancer message état bi, di leen wax Tahirou fa mu nekk foofu du place am. Tahirou nañ ko génne Cap Manuel. Tahirou am na leneen lu mën a jariñ Sénégal lu dul toog ci kaso bale na le. Waaw, kon nag maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci kaso bi, ci taxawaay bi nga xamante ni tamit am na ko.
Nag doo ko ñaanal mu génn?
Non, Farba politicien la. Farba apériste la, Tahirou du apériste. Tahirou homme d'affaires la bu fi nekkoon. Te homme d'affaires bu fi nekk, état bu ñëw da ngay liggéey ak état. Homme d'affaires mënul dem bàyyi état. Waaw, te Tahirou homme d'affaires la. Farba politicien la. Barki démb la doon toogal ëmba seen cumbukaay, tey milliardaire la. Fan la ko liggéeyee? Tahirou ba muy liggéey ñun judduwuñ. Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel laal la. Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu émission bi. Waaw, di jaajëfal tamit waa Sénégal set, di leen wax liggéey bi rafet na, parce que yow jàmbaar nga. Yàgg nañoo dajee ci terrain bi. Muy 2021, 2022, 2023, 2024, manifestation, campagne, lépp dañ daan dajee ci terrain bi.
Merci beaucoup.
Waaw, kon yéen tamit liggéey ngeen ci liggéey bu am solo.
Jaajëf Boy Dakar, en tout cas kontaan naa. Xam naa ni nag foog ma sàkk jotaay spécial pour indien yi. Non, xam naa loolu laay def, parce que gars yi dañuy foog ne ñi des fois ñu ne yéen directeurs yi rek ngeen di jël. Ma ne ko non, ñun couche yëpp la ñuy jël. Dinaa créer benn tribune boo xam ne pour indien yi kese la, boo leen ñëwee ngeen ñëw toog ñu waxtaan.
Da nga koy teg ci loxo laa ma ñu daaru rek mu Incha Allah.
Jeex na, kon mu gérer ma ko. En tout cas merci beaucoup, amoon naa un réel plaisir dalal la. Mu nekkoon Boy Dakar, ñu koy jaajëfal ci déplacement bi mu def pour ñëw participer ci émission tay bi. Donc mention spéciale à la régie, grand Is borom Bonsoir Sénégal, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Malick ci montage bi, ci coordination bi Junior, Di jaajëfal Djily Mbaye, moom nag kulunaa la. Nee na man maay kulunaa bu jigéen bi, mooy bu góor bi, mais moom kulunaa la, man duma kulunaa, bàyyil di ma xas. Donc di ko nuyu, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Beautiful Hair by Khadija. Donc ñu ngi ci promo décembre bi, ah, mun ngeen ko contacter pour seen ay maquillage yu soft, seen ay perruque yu normal. Donc xale bi nga xamante ne mooy xale bi ci rukk bi, ah, nekk fële ca Yaraax. Waaw kay, wala ma dikkee ak Racine Bakar rek dara maan aram loo Kumba Caam, yàlla na loxo bi wér. Donc mun ngeen ko woo ci 77 775 98 74, 77 775 98 74. Loo leen gis ci décembre bi may raayi raayi rek moo fa jaar. Khadija, merci beaucoup. Allez, d'ici là, portez-vous bien, à très bientôt. Jërë ngeen jëf.